Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, tey Serigne Makhtar Soxna borom biddiw yi la ñu fekk si waat. Mais gis ngeen la xew ca hôpital Le Dantec, malade yoo xamante ni dañ leen sampal ay perfusion, ñii ñu war leen a opérer, ñii nekk ci ay jafe-jafe, ñu génn leen ci mbedd mi, waaye génn leen ci suufu garab yi. Li ko waral mooy ñàkk fu ñu nekk. Lii bokk na ci li yëkkati sëriñ bi, bokk na ci li nga xamante ni moom mooy taxawaay bi nga xamante ni yenn ci nit diine yi taxawuñ ko jëmee ko ci li nga xamante ni moom mooy njariñal askan wi. Danañ ci dugg ànd ci ay leeral. Mais ba tey tamit mbokk yi, am na lu sew sew boo xamante ni xew na ci politique bi, waaye rawatina ci kii di Ousmane Sonko. Balaa boobu dañu bàyyi Sëriñ Makhtar mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Cheikh bi, ñoo ngi lay ziare.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi xaqa qadri wa miqdaari al azim. Allahuma ya man laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimina. Allahuma inna nasaluka al afwa wal aafiya wal muaafata addaimata fi diini wa dunya wal axira. Allahuma ya man qul illahuma malikal mulki tuuti mulka man tashaau wa tanziu mulka mimman tashaau wa tu'izu man tashaau wa tuzilu man tashaau bi yadika alxayru innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju leyla fi nnahaari wa tuxriju nahaara fi leyli wa tuxriju alxayya min almayiti wa tuxriju almayita min alxayyi wa tarzuqu man tashaau bi xayri xisaab. Dégg daaj dégg, am na lu daw suma yaram lu ma gis ci réew mi. Dégg.
Waaw.
Àddina bi ñu nekk dafay jeex. Dégg daaj.
Waaw.
Ku xamul mettit mu àgg ci xol rek dalaa dalut. Dégg, hôpital bii nga xam ne nii fan yi indi na coow ci réew mi, da nga xam ne ay doomi sénégalais lu ci ëpp boog ñoo fa tëdd. Ñu xëye xëy rek ne dañ fay jëlee ña nga xam ne ñoo fa nekk, wala dañ koy réceptionner, wala dañ koy toj, lu mu ci mën a doon lu ne rek. Loolu d'accord naa bu dee defar la, waaye nag nañ sóoraale ne am nañu fa tëdd amee métit, tey ñu ngi ci souffrance. Am nañu fa tëdd tey yoroon rendez-vous, yor opération, tey ñu ngi ci souffrance. Dégg, am na loo xam ne nag su amee faaw ñuy génn di wax ngir bàyyiloo nit ñi xel Yàlla ak téereem bu sell bii di Alquranul Karim. Te Yàlla dafa wax ci biir alquranam ji ne: wa taawanu ala al birri wal taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Dee leen dimbalante ci ragal Yàlla ak mbaax. Waaye bu ngeen di defee kenn ku ci nekk ne man la, wala ngeen di noonu wante. Waaye ndimbal ñeel na ñi nekk fii ci hôpital bi. Dégg, maa gis koo xamante ne nii moom nee na dafa amee rendez-vous, ñëwoon fa, mu xam jàngoro jum amee jong xamante ne nii la muy yëg ci yaramam moom rek moo ko xam. Te tey ñi nga xam ne tey ñu ngi ci nguur tey, ku ci feebar ku nekk, Yàlla may na la wërsëgu ak possibilité wu dem bitim réew, fu la neex nga faju ji fa. Waaye nag nañ xam ne ci kaw faju wér Yàllaa ko amee. Méttit ak jàngoro feebar suñu borom moo koy teg jaam bi. Kon tey su fekkee ne dem nañ ba ne dañuy dugg ci hôpital bi nga xamante ne nii ay jaami Yàllaa fa tëdd amee méttit, ñu nar leen faa jëlee wala ñu nar a defar hôpital ba, war nañ la wax ñu préparer weer ci kanam. Kenn ku si nekk xam fan nga jëm. Wala su fekkee dafa am feneen fu ñu leen di aménager pour ñu dem fa, di leen fa toxal ñu dem. Waaye nit amee métti tëdd ci ron garab, monter perfusion si jëmmam, Wala matériel d'opération ci jëmmam tëdd ci ron garab, ak jamono ji dëkk bi ni mu tàngee ak ni mu méttee, ak ku xam hôpitalu Sénégal yi ni ñuy doxee, ak ku xam jafe-jafe yi fay Sénégal yi di dund. Dégg loolu su amee ku génnul wax ci, dama defe ne yow li nga xamante ne nii moom mooy njëriñu réew mi, yow loolu soxalul la, ittelul la. Dana am ñoo xam ne nag danaa leen jam baaraam, danaa leen contesté, danaa leen ñaax boog, wala danaa leen fàttalil. Danaa fàttalil nit ñi nga xamante ne ni tey ñoom ci seen loxo la Yàlla teg diina lislaam ji fii ci Sénégal. Maa ngi leen di xamal ne am na lu xew ci réew mi loo xamante ni ñoom am nañ ci part de responsabilité. Yàgg naa am nag luy xew ci réew mi, ñu am ci part de responsabilité, kenn du leen gis, di leen ci gis. Dégg daa ñaar ñii ci réew mi.
Waaw.
Lu ne la leen réew mi servi, te man gisuma sama gis lu am ñu taxaw ci réew mi. Xam nga mooy ñan? Nañ ma baal.
Ñan ak ñan la?
Sëriñ si ak géwél yi. Géwél yi xew yu xam wala boo xam ñu dem woyaani seen géer ñi ñu may leen. Te mosu ñoo taxawal waa réew mi ci lenn loo xamante ne ni ay jafe-jafe la ñu am. Boo ko gisee wax ma ko. Waaw, réew mi fii. Dama ne ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jox diine ji ak ñi nga xamante ni tey jii ñoom la Yàlla def ñuy ay géwél di dem ci kër yi tey bu xew amee wala seen géer bu xew leen ñu dem fa tagg ay maam, ñu yëkkatal leen jox leen laa ne mosuma gis marche bu xam ci réew mi wala loo xamante dañ koy kaas pour réew mi géwél génn di wax. Mos nga ko gis yow? Ndax mos nga ko gis? Dégg dégg waxal laa wax, mos nga ko gis?
Kéemaan la.
Ah, léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis ne al ulamaa warasatul anbiyaa yi, borom xam-xam mi ñoom ñooy donn yonent yi wala ñoom ñoo donn yonent yi. Waaye borom xam-xam yooyu laa ne la ñoom bu yowmal qiyaamee danañ toog ñoom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen ne leen yéen dénkaane goo nga xam ne dénkoon nañ leen ko, dénk leen njaboot li, lan moo waraloon yéen bu njaboot gi amaan problème wala soxlawaan du ngeen génn ngeen wax? Loolu fa la budda dafay am. Faw danañ am ñoom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam table ronde. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xare na ay xare. Ngir lan? Ngir lislaam sampu. Ngir lan? Ngir nit am liberté. Ngir lan? Ngir nit moom boppam. Ngir lan? Ngir nit sañ a def li mu bëgg a def wala sañ a def li nga xamante ne nii moom la ko Yàlla digal. Te du am kenn ku ne ko nii nga koy defee wala fii nga koy defee. Ba xàppam jeex, Yàlla jëlee ko fi, indi fi ay saxaaba yi nga xamante ni ñoom ñoo jaar ci gannaawam, muy Ababacar, Omar, Ousmane ak Ali, ak taabiina yi nga xam ne ñëw nañ seeni gannaaw, ak ñi nga xam ne nii tey joom ñoo fi nekk tey jii Sénégal, jugee koo ci, yaa ngi dégg, asliya boobu noonu tey. Ñoom ñu donn loolu. Tey Sénégal amul lenn lu muy soxla ba nga gis ko xamante ne nii dafa nekk nit dina génn taxaw wax ngir Sénégal, nga xam ne kii dafa génn wax ngir Sénégal. Bii nag mooy ñaari yoon. Bu yàggul xew na ci Tiwaawoon.
Hôpital.
Hôpital ba.
Liir ya.
Liir yu tooy xepp. Nekk ay moomin, xamuñ dara. Sàgganteeg nguur ak sàgganteeg ñi nga xam ne am nañ responsabilité seen askan te fàtte seen askan. Ñu seetaan ay xale yu ndaw yu lakk ba jeex. Loolu dafa nekk loo xam ne alaaji, dama jàpp ne képp koo xamante ne nii waxuma sa intérêt yi poos wala lu ñu la jox nga yóbbu sa kër wala yow sa intérêt personnel ci la nga am pour ñu sàkk sa sàmmal la ko de. Képp koo xam ne réew moom réew mi la tax a jug te nga bëgg réew mi te li ngay wax mu nekk dëgg ci yow, yenn yii su amee ci réew mi nga xam ne dafa nekk loo xamante ne nii tey dafay laal xol. Ndax dama jàpp ne képp ku nekk ci réew mi gis li nga xam ne moo xew ci hôpital bii, war ngaa am méttit xol, war ngaa am lenn loo xamante ne nii sax da nga ko xawañ def ñeewantal ak yërmande ci ñoom, ndax lañ nekkee métti na. Dégg daaj nañu waxante dëgg. Réew mii ñuy nekk seen ni nekk di Sénégal nii dafa jot ñuy waxante dëgg. Te nag ñi nga xamante ne ni tey ñoo ñu jiite ci wàllu Yàlla, su yu mel ni amee wala buñ ko yëgee wala buñ ko yëgul, nañ leen koy yëgal ñuy génn di ci wax, ndax ñoom am nañ pas de responsabilité ci réew mi. Te nag réew mi Sénégal fii ñoom nuñ fi mel lu ne ñun bokk nañ ci. Kóllëre yi taalibe yi am ak seeni maam tey moo leen melloo ñoom niñ mel. Kon ñoom niñ mel ci réew mi rek ñun bokk nañ ci. Kon ñoom it dañoo war di ñu bàyyi xel, dañoo war di ñu bàyyi xel, dañoo war di ñu bàyyi xel. Alaaji, dégg daaj, dégg daaj, man du ma noppi di wax, du ma am ci li ma Yàlla xamal rek muy ñaan Yàlla di wax. Loolu su ma yëfi bopp la. Waaye dafa am nag loo xam ne dama ko bokk ak réew mi te danaa ko partager ak réew mi.
Lépp loo xamante ne ni gis naa ne lu métti la te di dal ci askan wi, danaa ko wax.
Alhamdulilah.
Bërki démb lañ jóg dox ay jéego ci ay nit yoo xamante ne ni mbënn mi sonal na leen. Ñu génn gis ay nit, waxtaan ak ñoom, bañ jël seen alal dimbale leen. Loolu dañ ko def ngir Yàlla. Demoon naa sax ci biir jotaay bi ba am ñoo xam dañ ne moo ne ma all Médoune wala internet ñu ñëw jël ko. Ma ne leen jarut ko. Yàllaa ngi gis lépp. Yàlla mu ngi gis lépp. Képp kuy defal Yàlla bu ca us ngistal. Xam nga kuy defal Yàlla lu muy xaar ñu ne ko jaajëf. Ki jëf ngir Yàlla dañ ko war a wax jaajëf, parce que keneen a ca wet ga mënoon a jëf te jëfut. Kon nag yow boo jéemee ba jëf, dañ la war a wax jaajëf, waaye jëfal Yàlla jarul ngistal. Ngistal amu ca, ndax Yàlla moom mu ngi gis lépp.
Bilaay bilaay.
Kon nag loolu dafa nekk loo xam ne alaaji dañ koy wax di ko yëgal nit kilifa diine yi, nañ yëg ne seen réew fii di Sénégal am na hôpital boo xamante ne nii ay malade ak fa tëdd nekk ci ay cas yu critique. Am na ñoo xamante ni ñu ngi yor feebaru cancer, nekk ci période boo xamante ni métti na, tëdd jamono jii ñu ngi leen bëgg génne te xamaguñ fuñ jëm. Nañ ko yëg. Na ko seen mbëkk néegi, na seen mbëkk néegi fëgg seen bunt yi, xamal leen ne réew mi fii ci Sénégal fi mu toll nii saako ceeb mu ngi jar 27 000. Na leen lañ leen ko wax. Nañ leen wax ne suukar fi mu ne nii saako bi mu ngi jar 26 500 wala lu teg. Nañ leen ko xamal. Nañ leen xamal ne bidon diwlin fi mu ne nii mu ngi jar 23 000. Nañ leen ko xamal. Nañ leen xamal li xew ci réew mi, ñu xam ko.
Engrais bi.
Engrais bi 21 500 lay jar. Moom laa benn saako engrais. Dem na sax ba 22 000, ndax am na ku ne ma yow dañ la may.
Par rapport ak daaw.
Par rapport ak daaw ak daaw jéeg. Nañ ko xam. Buñ layee yeneen réew, dañoo am suñu réew loo xam ne daf ñu doy. Alaaji dégg daaj. Kon buñ layee yeneen réew, nit mënoo am sa kër, kër ga xëy am problème, ngay layee ne kër Medoune Diouf de moo neexul, moo tax suma kër neexul. Loolu bokkul ci jom. Nañ taxaw li nga xam ne nii ñun moom lañ moom ci réew mi, ñu jubbante ko, jéem a seet nuñ def. Alaaji, la bàññee su waxoon, réew dara du ko doxal lu doon mbay. Ñu suqali mbay mi, jéem a jël li nga xamante ne ni moom mooy moyens yi ñuy jël di ko tasaare ci mitin yeeg, di ko tasaare ci affaire xumbaay ak mumbaay yi, ñu jël ko dimbalee ko baykat yi ci àll bi. Tey da ngay gis ren nawet bi nu mu tardé ak nu mu amee problème, nga xam ne fi mu ne ni baykat yëpp a ngi sëngéem ndax xamaguñ ni muy mel. Waaye nag mbay Yàlla moom moo ko amee, ndax Yàlla wax na ko ci Alquran: ndax yéen yéen ay bay wala man may bay? Baykat nag yàgg naa gëm Yàlla, ndax baykat doyloo na Yàlla ba jël gerteem wala dugubam suul ci suuf di xaar Yàlla. Kon nag xaar Yàlla googu ñuy xaar Yàlla nag, dem nañ ba jamono toll foo xamante ni fi mu ne nii moyen dafay laaj, ndax engrais rek leneen lu dul engrais mu ngi ci wàllu mbay. Kon jot na état wu Sénégal di dugal loxoom ci bay bi. Dégg daaj. Man duma toog rek fii ci internet bi comme ni ko gars yi di defee de, dégg. Déedéet, pour gars yi ni ñuy defee mbir yi, toog rek di wax lu leen neex ci seen yëfi bopp ak li ñuy ñaan Yàlla ak li ñuy def. Déedéet, dafa am loo xam ne nit ñi ñoo ko moom, faa nga koy génnee di leen ko jox. Su fekkee li ngay oote ci sa bopp dëgg la, nañu waxante dëgg. Yaa ngi dégg, nekk fii daan ay sunguf ak reen ak xaatim ak jaaru, loolu nit mënu cee dëkk. Des fois da ngay génn nga waxal li nga xamante ne nii sa askan ñoom ñoo ko moom ci yow. Te lii may wax ni tey am na keneen ku toog ko xamante ne ni tey moom lañ gën a yaakaar ci diina ni man Maxtaar waroon koo wax te waxut ko. Comme nag toog naa ba ñoom sàggan nañ ba waxut ko, man ma génn waxal ko suma réew. Dégg daaj, dama ne bu bés pencee, ñi nga xam ne nii ñoom la Yàlla jox diina lislaam ci Sénégal, ñu yor ko di ko laayee biir wala di ko jàllale message muy dem ci nit ñi, di tuubal nit ñi, di takk sëy yi, di tudd doom yi, di jullee ñi dee, ñooñu laa ne seen responsabilité des na ci lu ñu leen dénk. Ndax nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na si hadis ne ñun njaboot gi yëpp, ñi nga xam ne ni tey ñoo am njaboot, ñëpp ay sàmm lañ, te kenn ku ci nekk danañ la laaj ëllëg yoomal qiyaam noo sàmmee woon sa njaboot. Président bi danañ ko laaj na ko ëllëg nan nga yore woon sa peuple. Ministre, premier ministre bi ñu dénk wàllu mbay mi, danañ ko laaj yow mbay mi ñu la dénkoon loo ci def. Ki nga xam ne moo yor wàllu yoon, ba nga yoree yoon yor justice, lan nga def ci wàllu justice? Ki nga xamante ni mooy procureur de la république bi wala ki nga xamante mooy commandant bi, danañ ko laaj ba nga commandé nan nga daan def. Ki nga xam ne tamit moom moo yor wàllu yoon di doxal yoon, danañ ko laaj ba nga yoree yoon nan nga ko doon def. Tey nag ki nga xam ne moo yor yoon te di ko atte, te tey kenn mënu koo teree atte, lu mu bëgg a dogal moom mooy am, mooy Yàlla suñu borom. Tey ñëw ko ci kanamam, la nga daan dogal yow foo ko tegoon? Loolu kenn ku ci nekk da nga ko rendre compte sa borom keroog yowmal qiyaama. Kon nag dañuy delloo toujours xel ci ne billaahi wallaahi wa taala dañuy newut ne dañuy dem de, dëgg la dañuy dem, waaye gis nga dana am bés boo xamante ne nii su la neexee xëy taal sa oto dem sa bureau, bu la neexee xëy taal sa oto dem sa siège, bu la neexee xëy taal sa oto dem ci restaurant yi, bu la neexee nga taal sa jël sa avion dem tukki, dugg dëgg ci hôtel yi, tëdd ak climatiseur yi di la ëpp, lépp di ñëw, loo soxla mu fekk si la. Waaye dina am bés boo xam ne nit loolu dafay redémarrer wu. Nga tëdd sa lal, boo fa jógee dañ la yëkkati, boo duggee ci douche bi dañ la faa dugal, boo sangoo dañ laa sang, te suñu paree dañuy jël 7 mètre percal laxas la ko ñaw ba mu dëgër, ñu gas si biir suuf si dugal la.
Boobu moo tudd fin de match.
Bés boobu mooy yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allah bi qalbin salim. Bés bi nga xam ne alal ak doom du jëriñ dara, lii jëriñ mooy xol bu gëm Yàlla. Xol bu gëm Yàlla nag bokk na ci nga xam li nga xam ne nii moo la war ca lañ la jox ni responsabilité, nga taxawee ko, mate ko. Dégg daaj fii da ngay gis kilifa moo xam gu diine wala gu aada, ñu jox la responsabilité yi, sàmm loola la nga xamante ni moom la la Yàlla jox ci may ci sa maqaama, nga toog di toog di négliger, di seetaan ba loo xamante ne ni ëllëg yowmal qiyaam xam nga ne sa borom dana la ko laaj, ndax dana la wax ne la yow lan moo tax ma jàngaloon la masala nangam, nga gis benn bés jaamu Yàlla boo xamante ni xam nga ne kii dañ ko tooñ te nga mënoon a atte, te Seydina Omar daan atte, Ababacar daan atte, Omar daan atte, Ali daan atte, te yow nga waroon a atte te atte woo. Su boobaa yow imaam bi looy wax? Yow ustaas bi nga xam ne ni Yàlla may na la xam-xam, nga war a gindi jaam bi, looy wax? Yow mi nga xamante ni gis nga lu neexul Yàlla teg ci sa bët, war koo wax te waxoo ko, bu keroogee lan ngay wax? Bu keroogee nag ngay xam lan ngay wax, ndax al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjulahum. Loolu la Yàlla wax ci Alquran, suratu Yaasin. Nee na bés boo xamante ne nii danañ kaste, yaa ngi dégg, seen làmmiñ yi, nekku ne dalay neex rek nga wax. Force li nga xam ne nii moom la Yàlla di bëgg di wax ci cër yi, moom la cër yi di wax. Mooy dëgg ji nga xam ne nii moom nga waroon a nekk, war koo defee te defee woo ko. Tànk ba fa mu demoon waru faa dem, seeti nga gel ba nga demee, li nga wax ak moom, la nga def ak moom, tànk bi dana dem naa fa, dem naa ci Ndey Xadi, dem naa ci Astu, dem naa ci Faatu, dem naa ci Penda, dem naa ci Mami. Tànk bi moo koy wax, tànk bi nga demee woon yow dégg daaj sa gel ba nga doxaani woon Ouest Foire dem seeti ko, sa tànk bi mooy wax ne yow demoon nga Ouest Foire seeti Xadi, ba nga demee lii nga fa wax, lii nga fa def. Awra bi bu fekkee ne mos naa jug dem ci bu morom ba, dana wax ne duggoon naa fa bés nangam laa fa dugg, waxtu wii laa fa duggee woon, lii laa fa def. Làmmiñ wi dana wax, bët bi dana wax, bakkan bi dana ne man lii laa noyyi woon, nopp bi dana ne man lii laa déggoon, nopp bi dafay wax ne man lii laa déggoon.
Te awra bi kenn mënu koo def mode silence.
Nga ne?
Mode silence mënul am foofu.
Mooy mode silence.
Boo waxee mbir dana xew de.
Nga ne mode silence mooy?
Maanaam mu bañ a nett lépp, nett lépp.
Yow de dafa mel ne déggoo li ma la wax de. Dama ne mboolem cëri doomu aadama bu yomal xiyaamee dafay wax, nga di ma wax ay waxi mode silence. Déet, yow mode silence bi yow yaa ko def mode silence. Waaw, waaye Yàlla moom du def mode silence, moom sens contraire bi lay def.
Foofu bruit am.
Yow dama ne yow yomal xiyaam, Yàlla ni nga yore sa téléphone fii ci àddina, yow bu la neexee nga def mode silence ak ne pas déranger. Moom bu yomal xiyaamee noonu lay defee contraire bi nag. Moom du léppay wax, lépp luy cëru doomu aadama rek keroog bu yomal xiyaamee dana wax fii laa mos a jaar, lii laa mos a def. Na ko nag ñëpp sóor naka ñëpp gone yi nañ ko ba xel. Ñi nga xam ne nii fi mu nii topp nañ muy lu yomb, lu yomb lu ba mu ëpp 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 ëpp, ñu defe ne bés duñ rendre compte. Nañ xam ne bés danañ rendre compte seen borom ci la nga xam ne ni moom lañ neexoon. Képp ku ci wéet sa néeg, yow kenn nga nekk fa ak jigéen, jàpp na yow rek yaa fa ne yaak moom, xamal ne suñ borom mu ngi lay gis jaxran, comme ni nga jàkkaaroo xale bu jigéen ba nga fas yéene tëdd ak moom di njaaloog moom, noonu la Yàlla tegee ba di la gis. Na nga ko xam, nga gis ko, Yàllaa ngi lay gis, nga ñàkk koo gis, Yàllaa ngi lay gis. Te bu yowmal xiyaamee dana la futti ba nga set, wan la ne la nii nga tëddee woon ak xale bu jigéen bi ci biir nekk. Dégg daaj li may wax nii, ñun ñëpp ci lañ jëm. Kenn ci ñun dootu nekk xale, mag la ñuy def nekki. Kon nañu bàyyiwante xel, nañ bàyyiwante xel, nañ yërmante. Dégg daaj, njaboot ji nga xam ne ñu ngi ci réew mi, seeni doom nekk bitim réew di liggéey, nañ leen di muñal. Bitim réew du aljana. Bitim réew nekku ne da ngay xëy di for xaalis di ko joxe. Ña fa nekk dañuy daan seen doole, nañ leen di muñal. Ñi nga xam ne it seeni njaboot ñu ngi bitim réew di liggéey, di leen jox pour di leen jëndaloo ay terrain wala di leen tabaxloo ay kër, ñu leen di def naka su dul noonu, nañ ko baax. Liggéey dafa métti, rawatina bitim réew. Nekk fa di ñaq, di daan say doole, di yónnee sa nijaay wala di yónnee sa mag pour mu tabaxal la, mu jël xaalis ba di ko ngoroo jigéen, di ko jox, di ko lekk. Nga ñëw bëgg a sànc, bëgg a dëkk, ànd ak sa soxna wala sa njaboot bëgg a dëkk, mu ne la phrase daal di xëddem. Loolu dama ne ñu koy def nañ xam ne ñu ngi def xàqata, nañ ko ba, nañ ko ba, nañ ko ba. Képp koo xam ne nag nit mu ngi lekk sa xaalis, am na secret boo xamante ni ci béjjinu bëy lañ koy def, lañ koy soox. Képp koo xam ne am nga ko, képp ko mos a lekk sa xaalis, bala moo génn suuf dana la ko fay. Képp koo xam ne it mos naa lekk sa xaalis te lekk ko ci bànneexu bakkanam, billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, du ko jig.
Mooy fay bor.
Mooy fay bor, force neex naqat dana la ko fay. Nañ muñal ñi nga xamante ni ñu ngi bitim réew di daan seen doole. Bitim réew dafa métti. Beneen bi si tegee nga xam ne moom lay jeexale su ma wax dégg.
Waaw.
Dorog bi ci dëkk bi bëri na.
Ah, ban xeetu dorog?
Dégg.
Dorog dafa yaat.
Dégg, gune yi, macc mi ñu nee ci réew mi, macc mi.
Ballon bi wala trap wala lan?
Maanaam ma ne man du ma fi ne di citer trap bi, Yaa ngi dégg, wala beneen bi nuñ koy waxeeti.
Ballon bi wala volet.
Ballon bi wala volet. Cité wu ma ki ko cité moom, xaj na fa ko xam. Waaw, ndax la mu saf ko ma ca ko xam, waaye dama ne.
Yaa ngi may sosal de.
Li nga lim laa ne ki ko lim moom xaj na moo ko xam, waaye man dama ne la macc mii ni xale yi di macc ci réew mi, di ko jënd di macc, di tàggalu ko ak seen sago, di saaga seen ndey yi, di saaga seen baay yi, di xëy di turbale ci kër yi. Nañ ñi nga xam ne ñoo yor réew mi ci kilifa yi nañ ci jóg. Réew mi xale yi ñu ngi yàqu dégg daaj. Xale yi àndatuñu ak seen sago de. Xale boo ne fi noo tudd wala noo sant mu dal sa kaw. Booy yi ñoom kenn ku ci nekk fi mu nekk nii rancunier nga ci sa yaay ak sa baay. Loolu bu ñu demee ba àddina tollu foofu, àddina tukki na. Yow sa yaay ndey ak baay ni mu neexee, sa yaay ëmb la 9 weer, daj ci yow coono bu nekk, nga màgg amoon looy def lu dul jëfandikoo benn doom bu ñuy macci. Boo ko maccee tàggalikoo sa nga taxaw jàkkaarloog sa yaay, sañ koo wax lu nekk te mu sonn ci yow. Loolu dafa nekk loo xamante ne ay responsabilités yu ñu war a jël. Bàyyi tamit nañ bàyyi xel ci doom yi, nañ gëstu ci li ñuy nekk, fu ñuy fanaan ak fu ñuy yendu, ci lu ñu ne. Sa doom dem na, génn na, ñëw rek indi na xaalis wala indi na oto bu rafet rek, nga boyal ko lu mu neex, lu ko neex def, xamoo fu mu ko jëlee. Moo tax xale yi léegi ñu ngi ci lu nekk. Xale yi góor yaa ngi ci yëfi góor jigéen ñii, ñu ngi ci yëfi lesbienne, parce que affaire yi fa la nekk léegi. Da ngay toog ci kër rek, yow lu ñu la indi jox la rek nga jël, lu ñu indi jox la rek nga jël. Parce que lan? Yaa ngi toog, da nga daan liggéey, liggéeyatoo léegi, yaa ngi retraité, nga amatoo dara, boyal nga sa njaboot ci lu leen neex. Déedéet, dama ne kilifa goo gis wala borom koo góor gis sàmm la ci njabootam, bu keroog yoomal xiyaamee Yàlla dana la laaj nan nga sàmmee woon sa njaboot ba ma la ko dénkee, ndax njaboot gi yëpp ay ndénkaane Yàlla lañ. Kon nañ bàyyi xel ci li nga xamante ni Alaaji dégg daaj moom mooy loolu nga xam ne mu ngi am jamono ji ci réew mi. Bu ko defee nag, dafa am lu may tëjee. Boo amee loo ci dolli, maa ngi lay déglu, waaye man dafa am lu may tëjee.
Waaye li ma ci dolli leen donc la muy cislaayal ñaan Yàlla ci li nga wax sànq, mooy li dal hôpital yi. Mag ñi am na xeeti saafara yu ñu daan jëfandikoo yoo xamante ni shifa la daan doon, daraan faj mbooleem jàngoro. Kon médecins yi yaakaar naa seen côté faay am na ci, mais sëriñ ci tamit war nañoo jugaar joxe xeeti gàllaaj yi nga xamante ni ku koy jëfandikoo wala nga koy naan, yenn xeeti maladie yi du la dal, parce que saafara yooyu tamit am na.
Xam nga dafa am benn réer bu am si mbiru ñaan. Sénégalais yi particulièrement, sénégalais yëpp dañoo defe ne maanaam faj feebar ci jàngoro ci yaram, maanaam rey moo koy def fitis. Ba tax ku ci feebar rek dañ naan la jëndal ñeenti ganaar wala juróom-ñaari ganaar yu xonq wala yu weex, wërale sa bopp, rendi, jéggi, boo paree def dem. Loolu fajut feebar. Wa nunazzilu min alquran maa huwa shifaa'un wa rahma lil muminin la Yàlla wax ci alquran. Alquran jii nga xam ne ni jox naa leen ko, mooy li nga xam ne moo leen di doctoré, mooy yërmande yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla. Loolu la Yàlla wax ci alquran. Maa ko wàccee pour mu nekk loo xam ne dafay faj seen i jàngoro, di leen doctoré ba pare nekk yërmande ci yéen ñi nga xamante ni yéen a gëm Yàlla. Kon dafa am loo xam ne sénégalais moom la gëm, te mënoo fexe ba du ko gëm. Gis nga Sénégal, liñ gën a mën a jëfandikoo mooy lu jugee ko ci biti ñëw ci réew mi. Ñoom étranger da leen a neex Sénégal. Waaw, Sénégal étranger da leen a neex. Tey ji doxaanal benn xale bu jigéen tey nga def ak moom 5 ans, bu amee ku jugee ko Europe léegi, jugee ko Amérique, def fa 5 ans, yow perte nga. Yow da ngay ñàkk, amul sa wax, parce que dañoo bëgg lu jugee ko ci biti ñëw ci biir. Bañ na ko ba tey boo yoroon loo doon jaay tey, mu am loo xam ne local la, yow nga jëlee tey ji loo xamante ni bitim réew la jógee, balaa ngoon nga jarle, man danaa ko yor weer du jar. Sénégalais am complexe lu jugee ko ci biti. Ba tax na tey ji da ngay gis ku jël alal ju bëri ñàkk ko ci yaayam, ci ay fétiche ak ay rend ak ay tour deret, te du jëriñ dara. Jàngoro sax waxuma la sax faju, waaye da ngay gis ne da nga ciy gën a am sax, yaa ngi dégg, feebar, parce que tey ji nga am alal yëkkati ko jox ko benn jaam Yàlla ay millions yi millions pour mu faj sa yaay wala mu faj sa papa, nga def ci ay millions yoo xamante ni gis nga ne amul ko benn njëriñ. Loolu dafay mujj nekk jàngoro si yow sa xol, parce que da lay métti. Parce que sénégalais dañuy jaawale loo soo waxee ne tey jii lii su ko nit jëfandikoo, bu fekkoon ne feebaran ci yaramam bu mu mën a doon dafay dëñ, du ko gëm. Nga indil ko xista ne ko Seydina Omar wala Seydina Aboubacar, kenn ci ñoom saxaaba yi mos naa génn dem ci dëkk ba nga xamante ne nii tey jii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen fa yebaloon. Ñu toog ba benn jamono, ci biir jamono bi ñu fa nekk, am benn waajoon xamante ne wala buur ba wala borom dëkk, kilifa ca dëkk ba, am kenn si njabootam koo xamante ne dafa amoon bopp bi métti, wala moom si boppam amee bopp bi métti. Ci histoire yi ci ñi ngi ko nettalee ne dem leen ci ndaje mala de ñi nga xamante ne nii ñoom nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla yónni, xaj na danañ am loo xamante ne nii ci li Yàlla jox seen yonent bi mën naa faj sa li nga xamante mooy suñu jàngoro ji nga xam ne moo ñu dal, muy bopp bi métti. Ñu dem, bañ demee au Seydina Omar, mu ñëw mu jàng fatihatul kitab, bopp bi sedd.
Bi bopp bi seddee, kooku jël ay gëlëm ak ay xar ak ay béy jox ko mu dem. Bañ demee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne lii nag, ñu ne ah, ñu ne dañoo dem ci dëkk ba. Bañ demee, am benn kilifa gu fa nekk koo xamante ni mooy borom dëkk ba, ne dafa am njabootam wala moom kuy boppam bi métti. Seydina Omar jàngal ko Fatihatul Kitab, bopp bi wér. Bi bopp bi wéree nag, mu jox ñu lii de. Mu ne Seydina Omar kan moo ko, Seydina Abu Bakar Omar kan moo ko xamal ne ko Fatihatul Kitab day faj? Kon Fatihatul Kitab day faj, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne Seydina Omar kan moo ko xamal ne Fatihatul Kitab dafay faj? Waaye tey jii boo taxawee ne nit soo bindee nangam wala boo defee nangam wala boo ñëwee ma defal la nangam ak nangam ak nangam, soo ko jëfandikoo wér, da ko dul sax jëfandikoo parce que da ko dul gëm. Waaye léegi ki gëmul nag, man loo koy joxee dara ba mu gis ko? Dañ koo gëmut. Li tax gëmuñ ko moom mooy lan? Mooy léegi ñaan Yàlla dañ ko commencé di wanteer, def ko balu fëgg jaay. Te ñaan Yàlla du balu fëgg jaay. Man de bi ma ci xamee, man defuma ko balu fëgg jaay. Dama ko def suma dignité, def ko suma personnalité, def ko suma passeport diplomatique. Fépp fu ma mën a dem ci àddina, ñaanam fa yóbbu, lu ma xam ñaanama ko jox. Kon dama koy respecté. Ki ko am nag di ko wanteer, te yaa ngi dégg suram taxaw ci télé bi ne lii mooy def nangam, boo ko jëlee defee ko nangam mu def nangam, kooku dama ne moom la concerné. Waaye dama ne lépp loo xam ne dafa ne ci këyit ñu bind ko muy secret, image warul koo jël di ko génnee nit di ko teg bët. Déedéet. Boo demee ci docteur yi ñu lay seet, di la war a bindal ordonnance, di xool li nekk, duñ génnee papier bi jox la ne la ah yow de nangam nangam, lii boo ko defee wér. Dañ lay xool, bindal la ordonnance, nga dem jënd ko. Kon nag ñaan ko ci Yàlla foo la war a toll, da ngaa war a taxaw teg dëgg sa tànk ci ku am soxla, gëm ne su ñëwee ci yow dafay wér. Dégg daaj man mboolem ku am soxla boo ñëwee ci man da nga wér. Billaahi wallaahi wa taala, képp koo xam ne jamono jii am nga loo yëg sa yaram ci méttit wala muy soxla, buñ tegantee maag yow loxo, su ma la na jàpp loxo, su ma la gëjamee gajamee nga wér, su ma la yëngalee rek nga wér. Loolu nag dafa am lu koy maye. Xam nga lu koy maye? Mooy nga doyloo Yàlla ci lim la jox, nga gëm Yàlla ci lim la jox, wóolu ko ci lim la jox, nga xam ne keneen mënta maye ku dul Yàlla. Kenn amul lenn lu muy joxe ku dul Yàlla. Kon nag yow soo ne nitu Yàlla nga, jël sa tànk teg ko ci yoonu Yàlla, jëm ci Yàlla, amul lenn lu lay dogaale wala amul lenn lu lay dab te nekkul ne soxla ba mu am bëgg ko da nga koy faj. Man gëwuma loolu. Man li ma gëm mooy soxla bu nit am, ñaan ko ci Yàlla daf ko war a faj, te loolu mooy dëgg. Su fekkee ne dem nga ba nga xam ne ni toll nga ci faible foo xamee ne nit bu ñëwee mënoo koo boot, nit bu ñëwee mënoo koo boot dox ak moom, nit bu ñëwee mënoo koo boot dox ak moom, te nga ne ñaan ko ci Yàlla la, jëlal say dëppës, say bagage, nga lem sa ngemb, nga toog. Parce que ñaan ko ci Yàlla dafa war a am pouvoir. Pouvoir bi ngay am moom mooy waxtu yu nga war a jël def ko ci àddina ak xumbaay ak mumbaay, nga jox ko Yàlla. Fu nit ñi jógee dem ci soirée yi wala dem ci yëfi àddina yi, yow nga jóg jëm ci Yàlla, jox sa lépp Yàlla. Boo joxee sa lépp Yàlla, Yàlla dana jël lépp tamit mu delloo la ko. Ndax ku jël sa mbir yëpp jox ko Yàlla, Yàlla dana la téyel boppam. Ma man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuhu. Yaa ngi dégg olof tamit léebu na ko ci biir ay waxam: ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Su la Yàlla nekkalee, sa nekk gi yow doomu aadama bi dafay jógee koo nekk Yàlla gi moo fay nekk. Loo wax moo xam, loo bëgg moo xam, lu la neex mooy xam, lu la neexu daa am, naqari sax dootu fa nekk, ndax Yàlla amul lu ko neex lu ko naqari. Su boobaa yow loo bëgg rek léegi ci li nga xamante ni moom moo neex Yàlla dafay am. Su boobaa sa neex gi yow dootu la neexati, neex ak Yàlla gi moom moo lay neex. Neex ak Yàlla gi nag, képp koo xamante ni ñëw na nga war koo dimbale ngir Yàlla, da nga koy dimbale, ndax dafa fekk ne kooku Yàlla moo lay jubal ci moom pour mu dimbale la. Dégg daaj lii mooy li nga xamante ni mooy kàddu yi. Doo fi dégg tey xaatim, doo fi dégg mbiri jaaru, doo fi dégg mbiri sunguf, doo fi dégg mbiri reen, doo fi dégg mbiri lasaraar, doo fi dégg mbiri biddiw, doo fi dégg mbiri rawxaan. Taxut maa jóg. Li ma taxoon a jóg mooy damaa gis lu ma naqari suma réew, ma di ko wax. Lii ma taxoon a jóg.
Am na solo. Kon kàddu yu mujj yi.
Kàddu yu mujj yi, kàddu yu mujj yi ci émission bi.
Waaw, ci émission bi, waaw.
Waaw, kàddu yu mujj bi.
À suivre kon ci émission Voilà.
Mooy di ñaan Yàlla. Allahumma yaa man qaamati samawati wal arduna, allahumma yaa man yaqulu li shay'in kun fa yakunu, allahumma ya hannaanu ya mannaanu ya badiu samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram, allahumma ya man yaqulu li shay'in kun fa yakunu, allahumma ya man bi yadihi alxayru wa huwa ala kulli shay'in qadir, allahumma ya man bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un, as'aluka bi haqqi zatika wa sifatika wa asma'ika wa ayatika wa kalimatika, ya allahu ya allahu ya allahu ya allahu ya allahu ya rahmanu ya rahmanu ya rahmanu ya rahmanu ya rahmanu ya rahimu ya rahimu ya rahim ya malikul qudus ya salamu ya mu'minu ya muhayminu ya azizu ya jabbaru ya mutakabbir, lakal hamdu wa lakal mulku, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal aafiyata wal mu'afata ad-da'imata fi dini wa dunya wal akhirah. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna Lanakunanna min alxaasirin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasada. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidun Majid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabil ummi. Allahumma salli ala sayyidina haqq bil haqqi wal hadi ila siratika almustaqim wa ala alihi haqq qadri wa miqdari alazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ay ca mbooloo mi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Makhtar Soxna waxtaan. Mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni ngëneel la ñu ko doon séq ak moom. Bokk na ci point bu am solo bi nga xamante ni tey mën naa ne góomu Sénégal yëpp la laal, muy la xew ca hôpital Le Dantec. Mbokk yi, feebar Yàlla moo koy tegee, waaye feebar nekk na loo xamante ni nit ki bu tawatee da nga ko war a soutenir, nit ki bu tawatee da nga ko war a jàppale, waaye waroo yokk aw métitam. Kon la xew ci hôpital Le Dantec, yaakaar naa mbir la moo xamante ni métti na Sénégal yëpp, mais génn bu am solo ba ci sëñ Makhtar génn tamit, tey Sénégal yëpp bëgg nañ ci. Mbokk yi ñu doon topp duñu suivre ci MPROD TV, yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.